Malaan mii Cheikh dafa ñëw Faas, amagul zaawiya, muy wasifa ca Daarul Miraaya, ca këram, ca couloir ba ca buntu kër ga, ku fa dem xam xam place bi. Nit ñi di romb, léeg-léeg ñu ne ci wasifa, am ñu leen jéggat jàll. Mu ne kon nag bu ngeen di wasifaati, lal leen malaan mu weex ci digg géew bi. Xanaa lu nit gàtt xel gàtt xel du gis ñuy tudd Yàlla, mag yu toog di tudd Yàlla, lal malaan, muy jaar ci kaw malaan. Kon malaan mi cosaan bi mooy comme saatir la woon, aji julli ju ragal nit jaar ci kanamam. Ma ne ko kon loolu moo tax ñu lal malaan. Ba ñu demee nag ba mu am zaawiya te fekk miin nañu ko, ñu continuer lal ko. Cheikh ne leen: ah, malaan mii ngeen lal de jaru ko woon, ndax la taxoon illa ba deñ na. Waaye nag da ngeen koo bëgg a continuer lal, fexe leen ba ni mu weexe na seen xol yi weexe noonu. Moo tax malaan mi dafa am junj ci taalibeb Tijaan. Beneen bi ci des mooy fexe leen ba fu ñu lale malaan mi, kenn ku ne ci yéen na jàpp ne càngaayam la ñu tàllal, sa xel dem ci dee.
La ilaha illallah.
Kon malaan mi am na ay xikam yoo xam ne ak ay junj yu muy junj taalibeb Tijaan bi pour mu bàyyi xelam bés bu ñu lalee malaan mi ci géewu wasifa bi. Ma ne ko loolu moo tax ñuy lal malaan. Waaye wér na ci taalibeb Tijaan mu def wasifa te lalul malaan.
Très bien, loolu laa bëggoon.
Wér na ci taalibe.
Waaw kay, nga leeral foofu tuuti. Xam nga lu tax? Dafa am suñu benn tonto, El Hadji Mor Talla, yàlla na maa ngi koy ziar bu baax a baax. Daf ma woo démb ne ma dafa am benn dëkk, du ma tudd dëkk bi pour bañ a frustré. Mu ni ma dëkk bi tëj nañ seen jàkka 3 mois, wasifa wuñ, xadaru, di rayante seen biir.
Déet waay.
Te xam nga lu ko waral? Mooy mbalaan mi. Ndax ñii nee nañu seen xadar duñu lal mbalaan, ñii ne dañuy lal mbalaan. Xeex boobu tax ñu tëj jàkka ji, wasifa wuñ, xadarawul, ndax lalu mbalaan bi. Te li nga wax ne du si charte, du si dara.
Dëgg la.
Loolu pour ñu leeral ko nit ñi comprendre, parce que réewu Sénégal dafa nekk réew moo xam te ne passion la ñuy demee.
Xam nga Xam nga ñàkk a xam dafa bëri.
Am mbalaan.
Man bi ma demee, am na ci Madina, ci Makkatal Mukarram, am na fa ay mbokki taalibe ku ñu wax Mouhamad Saoud Bunduq ji ci xayo Zahira ci Makka. Moom këram lañ def zaawiya bu mag, bokk na ci zawaaya nekk Makka, ñu def xadra. Am benn waay bu ñuy wax Chérif Abdoul Majid, mu ngi dëkk Jidda. Léegi ñuy waxtaan ci malaan mi, mu ne ñun bokk na ci li ñu gën a indil problème fii mooy malaan mi. Gars yi ne dañ ñun nangu nañu wasifa, li ngeen di wax baax na, comprendre nañ ko, mais malaan mi mooy suñ problème. Ma waxtaan ak ñoom ci xissa yii nii, waaw, daa amoon naa ko sax vidéo ci ñu après ma ne leen wér na nga wasifa saa nga lal malaan.
Dëgg la.
Cheikh Mouhamadul Haafaz Al Alawi mi nga xam ne moo njëkk a indi tariqa bi ci Mauritanie, jox ko Seydi Mawlud Fall, mu jox Abdul Karim, mu jox Cheikh Omar, avant muy dajeek Chérif Mouhamadul Ghali. Cheikh Mouhamadul Haafaz moomu, bi mu ñëwee gànnaar, am na ñaari yëf yoo xam ne da koo bàyyi, du ko def. La ko waraloon mooy boobu tariqa bi gan la ci Mauritanie, te diingatkat yi dañoo bëri te bëggul ñu alku. Mu seet yi nga xam ne mën naa ñàkk. Benn bi mooy ubbi ko bismillahi rahmaani rahim. Sanadul xaafis yi, pour bañoon coow am, ñoom dañuy wax bismillahi rahmaani rahim ci suuf, yëkkati alhamdulillahi rabbil alamin. Ba tey jii boo demee du baax yi ak baaray na, loolu la ñuy def, te ñooy suñuy sëriñ, ndax tariqa bi fa la jóge.
Dëgg la.
Mais la da doon moytu pour bu histoire am, ndax nga dëppook sa jamono. Cheikh na Tidiane daf ne bi sayri zamanika sir, ni sa jamono di doxe doxe del doxe noonu. Beneen bi ci des mooy malaanu wasifa. Bi mu ñëwee mu gis ne malaan mi du farata, du charte ci wasifa, ne pour boo defut malaan wasifa yu du wér. Moo tax Cheikh Mahamadul Haafaz daawuñu lal malaan wasifa. Comprendre nga?
Waaw.
Kon loolu la. Léegi ma del siwaat ak waa ji rek, ma daaneel foofu. Léegi nag ma ne ko kon na leer ne yow malaanu wasifa xamoo dara ci malaanu wasifa. Li nga ci wax lépp loolu taxu koo jóg. Malaan mi nii la, nii la, nii la. Amaa nag teewaayu yonent bi ngay wax ci wasifa, kii waliyu Yàlla la, muy Cheikh Tidiane, mu xabaar ñu ne ñu saay su ngeen jàngee jawhara juróom-ñaari yoon, yonent bi dina teew ak ñeenti xulafaaw yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun gëm nañu loolu. Ma ne ko amaa nag Raay daj yonentoog ñàkk koo daj. Am na leneen loo xam ne méngoo na ak moom. Ma ne ko Yàlla wax nañ ci Alquran: inna aleykum la kiraman katibina yaalamuuna ma tafaaluun.
Wallaahi.
Sun borom moo ñu wax ci Alquran ne
Waaw, dëgg la de.
kenn ku ne am na ñaari malaaka yu nekk ci sa ñaari mbagg.
Dëgg la de.
Malaaka yi ñu ngi yore carnet, yore plume.
di bind,
Loo wax ñu noté. Bu dee lu baax la, malaaka bi féete sa ndeyjoor bind. Bu dee sofaan la, malaaka bi féete sa càmmoñ bind.
Te wax Yàlla la.
Te Yàlla moo ko wax, yonent bi dëggal ko, jullit ñëpp gëm ko nag. Amul benn jullit bu gëmut ne Yàlla mu ngi ànd ak yow, kiraaman kaatibin. Am na sax yeneen, wa maa yalfadu min qawlin illaa ladayhi raqibun atid. Dégg nga? Kon Alquran la. Malaaka benn bi ñu ne moo tudd raqib, bi féete ndeyjoor, bi tudd féete càmmoñ moo tudd atid. Loolu jullit bu ko fasu, gëmu ko, du jullit.
Dëgg la.
Ndax weddi nga Alquran. Ma ne ko waaw, léegi yow itam jëlal sa loxo bi dóor ci sa mbagg.
Ba xam da nga daj malaaka.
Dara.
Mbaa carte.
Jëlal loxo bi, boo dóoree sa loxo diggante loxo beeg mbagg mi, incha Allahu doo fi daj dara de.
Déedéet, te pourtant mi ngi fi.
Te ñu ngi fi de. Boo nee amut wala dara newu fi rek, weddi nga Yàlla.
Dëgg la de.
Weddi yonent bi. Ma ne ko kon nag lii ab yonent moo ñu ko wax. Ñu gëm ko, mu bokk ci xaybiyaat yi. Lii itam wali yu moo ñu ko wax rek, ñu gëm ko, mu bokk ci xaybiyaat yi.
Tabaarakallah.
Te defe naa ne bopp saar wa, alif laam miim, zalika alkitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin, la ca topp yuminuuna bil xaybi.
yuminuuna
Teel na ko wax de, allazina yuminuuna bil xayb, ñi nga xam ne dañuy gëm li fàddu. Mais nekkul ne kullu shay'in shahada, nekkul lu ne rek da ngay janoog moom.
Dëgg la de.
Am na lu am te doo janoog moom, xaybu la. Moo tax Yàlla teel a ne alladina yuminuuna bil xayb. Al imaanu bil xaybi nag moo ñu gëmloo aljanna, moo ñu gëmloo yowmal qiyaam, moo ñu gëmloo dekki. Loolu kon moo ñu gëmloo itam ànd ak yonent bi ci wazifa bi. Te Cheikh Tidiane kat, ni mu la waxee ne yonent mu ngi teew ci wazifa, mais yonent bi noonu la waxee ne mu ngi teew ci julli.
Waaw.
Yonent bi wax na la ne mu ngi teew ci julli, moonte xanaa yaa ko bàyyiwul xel rek.
Sallallahu
Booy taaya, attahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, tayibaatu salawaatu, la lu ci topp?
Assalaamu alayka.
Assalaamu alayka ayyuha nabi. Ka baatu ka lu muy firi du yow. Yow ndax wolof dina ko wax kum jàkkaarloolu?
Déedéet.
Assalaamu alayka, maa ngi lay nuyu, ayyuha nabi, yow yonent bi. Xanaa kon yonentoo ngi jàkkaarloog yow.
Wallaay ndeysaan.
Yëg nga wala yëgoo, xam nga wala xamoo. Kon kay ci biir julli gi saxal nga ne yonentu teew na. Bu yonentu teewee ci julli, lan moo koy tee ci teew ci wasifa?
Wallaahi.
Tabaarakallah.
Macha Allah, xam naa ne Seydina Aboubacar dañuy taxawandi foofu. Fi nga xam ne fi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Madinatul Munawwara ci rawdu.